Ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah. Lamb jaa ngi ni yàgg maar waa géej waaye ngi noonu. Mais dundu bëgg naa la. Ci loo ne papa. Ah papa, papa, nii laa lay nuyoo quoi, wala ma jox la loxo ba pare.
Bañal loolu gaat, bañal loolu.
Ci loo ne?
Waaw, man maa ngi nii rek.
Am nga jàmm?
Waaw, maa ngi sant, waaw.
Na ma naal de, naka réew mi?
Waaw, réew mi comme d'habitude rek.
Papa borom combat bu neex bu metti bi.
Waaw, mais noonu la, noonu la.
Et Papa Boy Djiné, man li ma lay li man la dama gis keroog beneen Papa Boy Djiné bu bokkul bi ma daan gis. Papa Boy Djiné bu mën a résister, bu mën a dékk lu métti, buy defante.
Waaw, mais noonu la, ñun ay xale lañ rek. Lépp maa ngi koy sante écurie Waalo yëpp. Combat bi seen combat la woon, ñoom laa ko doon bëre. Noonu rek laa ko mënoon bëree quoi, waaw.
Mais kera da ngaa làmbe de, est-ce que xam nga da ngaa làmbe kera?
Waaw, ñun ay xale lañ, mënuñu dara, dañuy jéem rek. Peut-être Yàlla mooy dogalee noonu, ñuy ñëwee noonu si làmb quoi, mais sant nañ Yàlla bu baax.
Mais combat bi li ci am lépp après boo koy nettali.
Waaw.
Wax nga ci sax, waaye xëy na wax nga ci wax waxaat du bëri wax quoi, leeral ay wax la. Li ci am, sa adversaire gaañu na, ñu ne mën naa bëre, war na la ndombo, sa benn xarit ñëw na tas làmb ji.
Waaw, instant man combat du ma si waxati quoi. Instant ni maay sam bopp, maay sant Yàlla. Man xale laa, làmb sama kanam, suñu borom lu mu nam si man loolu lay def. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, képp ku ma jàppale woon si combat bi. Instant bi aw ma temps wax si combat bi parce que am na si lu ma nekk quoi. Maay sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, sant sumay ñaari waajur. En tout cas làmb ji li fa amoon ñëpp gis nañ ko, seetaan nañ combat yi, sant nañ suñu borom. Yàlla mooy maye, mooy xañe. Comme jour boobu suñu borom xañu ma rek, sant naa Yàlla, waaw.
Mais moom dégg naa jox nañ ko victoire bi, ah, dégg naa loolu.
Waaw, Jacob Baldé moom xaarul woon foofu làmb ji en fait. Mbër mu def sept, huit combats, sept victoire, ba rek ay ndaanaan, ay champion. Li mu doon xaar ci Papa mooy ñëw jàpp daan ñibbi. Su demee bay am ay victoire, ay recours rek yooyu, du ma ci sori quoi. Xaaruñu woon loolu ci combat bi quoi ñoom. Waaw, combat bi xaaruñu si woon loolu. Mais ñun sant nañ Yàlla, ñun ay jàmm lañ, moomuñu suñu bopp.
Mais jàpp daan ñibbi bi kere lan moo ko xañ?
Waaw, mooy lim fa fekk rek. Lim fa fekk mooy xam nga ñëw fekk fa jàmbaar koo xam ne waxoon naa ko suñu jëflantee moom dina xam après lan mooy làmb ji. Ñun sant nañ Yàlla, moomuñu suñu bopp, may ñu suñu bopp. L'essentiel bu ñëwee si làmb dinañ def fulla, def fayda, def jom. Ndam Yàlla moo ko yor nag, te mooy xool nu mu ko neexee mu jox ko ku ko neex. Lu ñu borom bi jox si suñu dund ñun bëgg nañ. Man li ma suñu borom bi jox bëgg naa, parce que xam naa fi ma jóge, xam naa fi ma jaar tamit quoi. Man ndaw laa rek, benn jaam laa boo xam ne jaam bu xeebu laa, gënuma kenn. Au contraire sax nit ñi ñoo ma gën. Nit ñi bàyyi seen yite di wax si yow, nit ñi bàyyi seen yite di débat si yow, nit ñi bàyyi seen yite di sonn guddeeg bëccëg si benn nit boo xam ne peut-être tekkiwul dara. Xam nga, sant Yàlla daal, ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant staff écurie Waalo yëpp. Combat bi ni mu déroulé keroog ba ni mu jeexee, kenn xameewul Papa noonu ci bëre. Man attaquant laa, man damay dem si làmb. Mais tey boo àndee ak écurie Waalo tey ñu préparé làmb ji ni ñu ko préparé, ñëw nañu lii lañ bëgg nga bëre, loolu ngay def. Làmb ji consigne bi ma bëree sax moo tax mu yàgg.
Consigne bee ko yàggal quoi pour yow.
Moo tax mu yàgg. Mais suñ ma bàyyiwoon ma bëree man li ma mëne, kon làmb ji si première 5 minutes dañuy tàqali ko man ak moom, mu daan ma wala ma daan, parce que moom mënul lu bëri, moom mënul lu bëri, waaw, mënul lu bëri.
Jacob Baldé mënul lu bëri.
Mënul lu bëri si làmb. Man su bi ma koy woo ci bëre, su ma wuyoon ci bëre kon làmb ji day jeex. Bi ma woowee si bëre bi ma koy xaw a daan si ginnaaw saako yi, looloo tax mu bëreetul, jëratul rek ay engagement ci bëre bi. Ñun duñu ay ngaago quoi. C'est que mbër muy calculer si bëre ak mbër moo xam ne yow da ngay wut ay point du benn. Moom ay point la doon wut bis boobu. Ñun duñu ay ngaaka tamit quoi. Lu ñu ëmb tamit xam nga, xam nañ làmb quoi. Moom ay point la doon wut. Jacob Baldé mu ngi dem, mais dem da ngay songu wala nga ñëw rappel. Ñun duñu ay ngaaka. Moom li mu bëggoon mooy ma xeex mu jiwal ak man, mais man du ma ngaaka waaw.
Mais la moo tax mu gaañu tamit ngay dóor ci loxo bi mu gaañoo?
Waaw, non, lamb la, lamb gis nañ loolu ba tey si lamb. Mbër mënul am blessure di continuer di bëre, mënul nekk. Maanaam je dis la vérité, Yàlla dëgg la bëgg. Muy journaliste yeeg ñu ëmb lamb ak ñu nekkoon ci lamb ji yëpp, kenn ku si nekk li nga gis keroog mosoo ko gis si lamb, mosul am si lamb. Munoo amee blessure bu métti di saigner, ñu bëgg la bandal sa loxo pour nga bëre, amul si làmb. Parce que ñun dañuy ñëw si làmb takk élastero wala nga takk élastero sa épaule.
Arbitre yi dañ koy dindi na la ba dindi ko, mais après nit buy sañe nga ne ko kaay nga bëre force. Keneen kum doonoon ku nekkul écurie Faalaay, lamb ji foofu la woon jeexee. Mais écurie Faalaay écurie bu mag la.
Lu tax loolu? Lu tax écurie Fallaye?
Waaw, parce que
Écurie yëpp kay ñu war a yem ci CNG.
Non, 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 lamb yemul loolu, yemul lamb, déedéet. Lamb doxeewul noonu. Waa lamb boo xoolee am na écurie yoo xam ne bu ñëwee si lamb lu leen neex la ñuy def. Waaw, loolu si lamb ñun fi lañ ko fekk, fi lañ ko ba fi lañ koy bàyyi. Dafay am ay écurie yoo xam ne ay faveur lañ si lamb. Écurie bu mel ne écurie Faalaay faveur la si lamb. Écurie bu mel ne écurie Waalo, écurie Fass, ay Rock Énergie, ay écurie yoo xam ne ay écurie Balla Gaye, ay écurie yoo xam ne ay faveur lañ si lamb. Loolu la.
Am na solo, mais dama laaj keroog Balla Gaye sa mag, ma ne ko combat Papa noo ko gisee? Mu ne ma Papa na gën a def yëfi làmb, maanaam na gën a saf ci làmb.
Waaw, ñoom suñuy grand lañ. Comme ku mel ne Balla Gaye numéro 2, dañ koy félicité, di ko ñaanal ndam li jikko si combat yi mu jëmaat, Yàlla may ko ndam, parce que ñun suñu xol bi ñun loolu moo si nekk en fait. Ñun duñu wax lu ñu gëmul. Balla Gaye suñu grand la, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam, kattanal ko, dooleel ko. Di félicité Fils de Balla, suma xarit, suma lépp. Di ñaanal Baye Mandiaye mi war a bëre tey, Yàlla may ko ndam. Mbëru Géejawaay yëpp ñun yéene ñun ay xale lañ, mënuñu dara. Waaye pour man mooy li ñuy wax saa su nekk rek, nit boo koy dolli am na noo koy doolee. Waaw, wax yomb na mais jëf moo jafe. Yàlla ñu suñu borom defal jàmm, kàttan ñu, dooleel ñu. Ñun ay ndaw lañ rek, mënuñu dara. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñi ñu yëg ak ñi ñu yëgul, ñu jàpp si combat bi ak ñu si jàpp. Sant nañ ñëpp, sonaluñ kenn, waaw, tooñuñu kenn. Ñu ngi jégalu ñëpp, di baalu ñëpp. Ak képp koo xam ne Papa daf lay def lu la déranger, lu la arrangé wul, lu la neexul, maa ngi lay tuubal, di la jégalu, di la xam ne man ndaw laa rek bu mënul dara, di jéem. Xam nga nekk responsabilité nag. Man soutien de famille laa bu rëy si làmb. Man làmb dama see dugg pour dimbali tey sama situation famille à travers tey sama soxna. Yàlla daf ñu boole muy sëy te Yàlla tax. Loolu demandé naa ko plusieurs fois si yenn journalistes yi. Léegi nañ ko génnee sama làmb, bu ñuy rapporté ñu rapporté si Papa Boy Djiné, parce que Balla Gaye am na jabar, Modou Lo am na jabar, Eumeu Sène am na jabar. Mais pourquoi tout le temps su ngeen di rapporté di rapporté si Ndeye Gueye, si Ndeye Gueye, si Ndeye Gueye, si Ndeye Gueye? Wala yéen Ndeye Gueye moo leen di yokk ay vie wala du mu demee noonu? Man loolu ma jaaxal.
Papa, loolu mbaa bokkuma ci man.
Non, yéen ñëpp la, bàyyi ma si kenn, muy yow ak Lamine ak tout ça, journaliste yëpp.
Non, man nag reporté naa ba mu jeex te teggoo ma tudd Ndeye Gueye.
Non, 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 yéen ñëpp la, yéen ñëpp, yéen ñëpp si ngeen bokk. Loolu dama leen koy demandé.
Man moom bokkuma ci, dama nga seetaan sama vidéo.
Bëgg bu ngeen di rapporté Papa Boy Djiné tout cool, parce que Papa kese amul jabar quoi pour man.
Non, mais yaa tax ku siiw Papa.
Waaw, non, non.
Ndeye Gueye moo gën a siiw jabaru Balla Gaye, moo gën a siiw jabaru Modou Lo, moo gën a siiw jabaru Eumeu Sène.
Ñu waxante dëgg, wuy ma.
Ndeye moo war a bañ wàññi bayra bi, yow Ndeye ngay waxal.
Waaw, ma ne ku boot bukki xaj mbaw la.
Yaa boot bukki nag, Papa.
Waa léegi ñi fi nekk ay champion, nekk ay ndaanaan, def fi lu ne si làmb, bu seeni jabar siiwee ñoom ñoo tax, mais du ñu wax mukk tudd seeni jabar. Man mën nañu rapporter sama làmb ba mu jeex sans autant nga ne Ndeye Gueye, parce que Ndeye Gueye bëriwul, man maay bëre.
Papa, kooku sa soxna la.
Waa léegi man loolu dama koy demandé journaliste yi nga xam ñooy rapporter làmb.
Ñaan quoi.
Dama koy ñaan ngir jëmmi yaa Rasulilaay, suñu rapporté combat Papa Boy Djiné, nañ rapporté combat Papa Boy Djiné tout cool, ñu génnee si sama jabar, parce que sama jabar bëriwul, man maay bëre. Loolu wax naa ko plusieurs fois, maa ngi koy ñaanal journaliste yi reporté lamb Papa Boy Djiné yëpp, nañu génnee sama jabar si lamb ji, parce que bëriwul te dafa sonn ci loolu.
Mais moom tamit ma laaj la benn affaire, moom tamit est-ce que kon maanaam bu maanaam parce que moom des fois dañ koy dégg micro mu wax.
Waaw, mais loolu jabar yëpp la, mbër yi bëre yëpp ñu am jabar, ku ci sa jëkkër di bëre lay dégg micro nga ñaanal sa jëkkër, loolu c'est normal. Waaw, mais Papa Boy Djiné ngi mi ngi bëre Séeri Ndeye Gueye, Papa Boy Djiné mi ngi bëre Séeri Ndeye Gueye. Waaye sama maar waay, ah damaa sonn si loolu, nañ ma si dimbali waay.
Mais yaa ngi ci forme de.
Waaw, mais si combat lañ jóge.
Yaa ngi ñaq rek.
Non, si combat lañ jóge.
Mais diggante Gouye Gui ak Bou Siteu ni fi mu mujjee noo ko gisee?
Waaw, mais sant Yàlla bi si jàmm amee, duñ ci mën a wax lenn. Sant Yàlla bi si jàmm amee, duñ ci mën a sori. Bou Siteu suñu xarit la, suñu mbokku mbër la, ñoo bokk Géejawaay. Guy gi suñu grand la. En plus que Fallou Ndiaye, xam nga Boucher suñu grand, Lirou Diagne, lu ñu def rafet na. Mais mooy li may wax rek, pour ñun ñëpp ñu mën a dund si Géejawaay, ñi suñuy mag dañ leen di jox cër, suñuy mag yërëm ñu jox ñu cër, parce que àdduna si domaine bi ñu nekk, maanaam ku ci nekk li la Yàlla jagleel rek la lay jox.
Waaye bul jël sa bopp yaakaar ne buur nga. Lamb amul buur. Doomu aadama benn buur moo fi am, muy Yàlla suñu borom. Lamb amul buur, benn buur moo fi nekk, muy Yàlla suñu borom. Loolu.
Papa fu mu jëm?
Bi ma bëree ba léegi, promoteur ñi ngi bëgg sama combat.
Yaa kan?
Mbëriñ may wax bari na.
Tuddal ma si ñaar.
Non, mbëriñ may wax bëri na, mais comme li may wax rek, man maa am choix, man di bëre ku ma neex.
Yaay choisir ku la neex.
Waaw.
Papa, lu tax ku la neex?
Parce que bu ma jugee xam naa li may topp. Moom Jacob Baldé maa ngi koy dégg muy wax naan ay papa, ay kër benn promoteur bëgg ko tëgg. Yow mbër mu tëgg papa, papa jënd 1 million billet, yow mënoo jënd 400 000 billets, nga naan ay papa mënu ko tëgg. Waxu dof yooyu. Man su ma bëggee combat, maa koy njëkk a amaat combat moom.
Kontaan naa ci yow.
Wax bu dofee noo bu koy déglu mën a wér. Nit da ngay nekk nit am xel. Man su dul woon man du bëre. Moom Jacob Baldé su dul woon man du bëre.
Kontaan ci yow.
Te bu ma neexee maa koy njëkk a bërewaat. Combat bi may am munu ko amaat. Bi ma bëree ba léegi fu mu toll nii ñu ngi may wax journée le 25 décembre, mais man maay choisir, man sama bëre maay xool ku ma bëgg a bëre ma bëre ak moom ku ma.
Demal jël avance bi te Demal jël te bëri.
Ah. Waaw, sant Yàlla rek. Man maay déglu suma staff, surtout suma grand, xam nga suma lépp.
Kontaan naa.